Waa salaamaaleykum gars yi, waa Vision TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu lii bu baax a baax te am na solo. Man nag maa ngi tudd Mara Thiam, dëkk Mbàkke Pencum Paaleen, soudeur métallique ay aluminium. Yaakaar naa sama place ngeen ma fekk nii. Cheikh Malick nag, comme ni nga ko waxee rek, xam naa ne moom su may wax ci moom, mën naa ni presque fi la ñuy fanaan, ndax wax dëgg Yàlla ànd bi bañ ko dalee def yàgg na, démb la tey soog a ñëw. Ñu bokkoon benn daara alxuraan boo xamante si ni fa lañ doon jàngi, parce que Cheikh Malick sama xamante ak moom foofu la jóge. Booba yaakaar naa ni dara xewagul, yàgg na. Ñu bokk daara Baye Seynou Diop, ñun ñaar ñëpp nekk ay tuut tànk, ñu nekk foofu di jàng alxuraan ba moom mu wàcc bàyyi ma fa, mais teewul ñu xamante. Relation boobu nag ci lay continuer ba suñu doon Yàlla tey jii nii nii nii. Mais wax dëgg Yàlla, musuma gis ci moom benn erreur boo xamante si nii wala benn défaut boo xam ne da koo def ma dégg ñu ne Cheikh Malick Dieng ci lii lañ koy dégg, musul am. Jàng laa ko xamee woon, fonk boppam, respecté boppam, tamit fonk ay waajuram. Te yaakaar naa ginnaaw Yàlla tey fu mu àgg turu Yàlla wi rek, foofu moo ko fa àggale. Bi mu jigee ci loolu, ñu nekk di continuer, man ma nekk ci daara ji, moom mu bàyyi mokkal alxuraan bàyyi. Ci la nekk nag ci turu Yàlla wi, commencé di ci dugg, di commencé di benn benn di ànd ak Modou Aïda Fall. Ma xam ci lu bëree bëree bëri loo xam ne xam naa dama koy résumé rek, mais su ma ko doon wax fii tey duñ fi jóge. Man ak moom nag Yàlla def relation boobu nekk relation bu sérieux, ñu continuer ko di ko doxal di ko doxal. Man tamit ba Yàlla def ma wàcce ca daara ja, dugg sama métier. Relation boobu di continuer, relation boobu di continuer, ñuy ànd di ànd ba Yàlla def tey màkkaan mi nga xamante si nii moom lay liggéeyee, muy daara jee mu nekk bu fet boobu nga xam ne tey fa lay liggéeyee. Man tamit suñu borom def ba mu ko soxlaa mu ñëw fi waxtaan ci ak man, ma liggéeyal ko ci anam yu jekk yu rafet. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne tamit da koy def ci wàllum sikar war a turu Yàlla, man ak moom ñoo koy ànd, dina ci partager ak man aussi, dina ci waxtaan ak man. Te yaakaar naa suñuy wax amitié, loolu moom moo tax loolu ñu koy dund. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit ku baax, nit ku nekk exemplaire, nit koo xam ne wax dëgg Yàlla ba mu ko xamee démb ba léegi, na ma ko xamee woon démb ba léegi nii nii noonu la mel. Wallaahi la sim, mosuma def lu ma naqare, mosuma wax loo xamante si ni damay dox ba ni Cheikh Malick mooy fex déedéet. Ànd bu sérieux la ñuy ànd, wax dëgg Yàlla, muy sama xarit, di sama grand frère aussi, di sama lépp tamit. Vraiment loolu moom ñoo ngi koy dund man ak moom.
Lan nga gis daal ci moom li tax nga téye ko, li tax nga téye ko ba fonk ko, téye ko, lan nga gis ci moom daal tax nga téye ko?
Waaw, li ma gis ci moom ba tax ma téye ko, première chose mooy dafa fonk ay waajuram. Cheikh fonkoon ay waajuram aussi tamit respecté na boppam. Ginnaaw Yàlla loolu moo tax man tamit ma gën ko fonk aussi, ma gën ko téye. Ñaar yooyu daal li ma gën a remarqué ci la bokk, muy fonk ay waajuram aussi, mu respecté boppam moom. Waaw, ñaar yooyu daal mën naa ni bokk na ci li ma gën a remarqué daal di tax ma téye ko. Waaw, son bi moom wax dëgg Yàlla ba ma ko digloo sama yaram daw na, te aussi xam naa ne turu Yàlla wi teg na ko fi mu war a tege, te loolu moo am solo wax dëgg Yàlla. Te gars yi bëgg nañ ko, te gars yi wax dëgg Yàlla ñu ngi koy déglu bu baax. Waaw, te loolu rek yaakaar naa moo am solo. Li ngay def daal mu dugg ci xolu doomu aadama yi, yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi ci métier rek, loolu ngay rêvé quoi pour mu am. Te wax dëgg Yàlla dugg na ci xolu doomu aadama yi, te man sentir naa ko tey it wax dëgg Yàlla neex na ma, te aussi jaar na yoon, te loolu rek moo am solo. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu nekk yu baree baree bare, barki maam Seera Fall.
Waaw, lan mooy sa mot de la fin, lan nga koy ñaanal?
Waaw, sama mot de la fin ma koy ñaanal Yàlla baat bi wér, baat bi wér, te aussi fi nga xamante ni fa la bëgg a àgg ci turu Yàlla wi, suñu borom yeggale ko fa. Fépp foo xam ne daal tey vision àgg na foofu rek, maa ngi ñaan ci barke maam Seera Fall Yàlla na ko fa suñu borom yeggale, wéral baat bi ak mboolem jàngkat yépp. Maa ngi koy ñaan ci barke Serigne Touba. Waaw, yéen tamit di leen sant bu baax a baax a baax témoin, ndax wax dëgg Yàlla macha Allah lii am na solo trop. Maa ngi leen di sant yéen tamit, di leen remercier bu baax. Waaw, ok, waaw, merci.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man nag maa ngi tudd Ami Diop, di jigéen ci Cheikh Malick. Cheikh Malick ji nga xamante ci turu Yàlla bi. Waaw, ndaxte man suñ borom daf ma nattoo Baay Faal yi, ma doon seen cër. Bi ma demee ba di ànd ak ñoom, boobu ñu ngi door a commencé liggéeyu héliport bi fële kër Sëñ Touba bi ñu joxoon Baay Faal yi. Ci lañ xamante ak daara sëñ Ousseynou Fall ñu fa daan fréquenté. May déglu ay sikkaram nag mu neex ma, ma koy tooñ ndax man moom farceur la, fu ma nekk damay mbalak. Mu am benn air bu mu daan kii ci air Soxna Jaara.
Air bi neex ma nag, maa ngi yoroon benn téléphone Marlboro, dafay enregistré, ma enregistré son bi di ko ci tooñ. Ba bu ma ñëwee ci daara ji dañ naan ko kii de ni mu la yabee su ñëwee sa son soxna Jaara bi la lay kiiyee imité. Dafay mujj naan sama mag bu góor bi sax kii sa rakk la doo ko yóbbu, sonal na ma de. Ñu dem ba benn instant nag ñuy toog mu di ma expliquer, man tam ma ne ko soo gisee sikarkat yi bëri nañ Mbàkke, Baay Faal yi bari na, mais yow danga ma neex ndax danga civilisé, danga bëgg sa bopp te tam amoo daray caaxaan, dangay jàng li ngay jàng dem ñibbi dem sa yoon. Ndax tuddkatu Yàlla moom Yàlla daf leen di nattoo jigéen ñi, dañ leen di topp. Bu ngeen xamul fu ngeen teg seen tànk rek après mën na leen a sànk, ndaxte leeru góor jigéen moo koy gis, te bu ngeen toppee jigéen ñi rek da ngeen di perdal. Mais yow gis naa ne dangay daw jigéen ñi, ñemewoo leen sax. Loolu nag nga ma gën a neexee. Après mu di ma expliquer, man tam ma di ko conseiller, mujj gi mu dem ba programme bu mu am daf may woo. Ke sëñ Idaal tamit bu fekkee ne daayira dafa am, boobu seen daayira bi xiin la woon, sëñ bi mi ngi fi, daf ñu koy wax ñu dem. Ñu toppante noonu daal lan ko toppantee, man ak Cheikh Malick, man ak Cheikh Malick. Fu muy sikkaree dem na ba sax bu ma ko waxul, man su ma déggee ay jàngam rajo yi su dikkee rek ci samay nopp mu doon Cheikh Malick, damay topp rajo yi ba àgg foofu. Mu dem nag ba xam ne moom mii man li may wax dëgg la ci man, ndax xam nga ne mbëggeel kenn mënu ko nëbb. Waaw, ñu dem di ànd programme bu ñu dem ñuy ànd, mujj gi ñi ñi sax dañ ko doon wax yéen ñaar ñi relation amoureuse la, mais lii du jigéen ak góor. Ñuy dem man ak moom ñuy ànd di ànd, Yàlla dogal ba ma xamanteeg tam sëñ Idaali, te boobu sax moom rendu ci compte que ni man maa ngi xamanteeg sëñ bi. Waaw, sëñ Idaali tam doon ku baax, jàpp ma, bëgg ma, di ma oo téléphone. Bu ma gisul sax daf naan ay waa këram dem leen ngeen xoolal ma sëñ Idaali Fall mel mu mag mu sëñ Modou Moustapha Fall mooy sëriñu Cheikh Malick.
Sëñ Idaali ban bu mag wala?
Kon xam nga Malick moom Yàlla moo ñu boole, ndaxte xoolal li ñu xamante ci turu Yàlla bi mu neex ma, ñuy dem ba sëriñam bi mu sukk jébbalu man def ma comme doomam moom sëñ Idaali. Su ma gisul dafay yebal ak njabootam naan leen sama jànq bi dama ko gëj a gis ci lum ne, dem leen seetali ma ko. Moo tax damay toog ba mu yàgg sama xel dem ci moom, ma ne naa dem ziyaare ji sëñ Idaali. Waaw, moom tamit bi ñu imam benn bis laa ko ne est-ce que xam nga ne man am naa connaissance ak sa sëriñ bi? Mu ne ah, ma ne ko sëriñ bu baax nga am, sëñ Idaali de bige ndaw moo ma daan yóbbu ci moom noonu rek, mais sëñ bi léegi daf maa miin a miin a miin ba bu ma gisul daf may laajte. Keroog bi ma woowee téléphone sax man damaa tiit, woo na ma téléphone ñaari yoon ba ne ma jox ma sa papa ba waxtaan ak sama papa. Dem na ba dénk ma ak njabootam ne leen kii du taalibe ci kër gi, doom la, def leen ko comme ku ngeen bokkal nday ak baay. Yaa ngi dégg, ba ci doomam yi cër boobu lan may xoole, soo waxee dañ naan ma yow doomu sëñ Idaali nga, doo fi taalibe. Ñuy dem ba après un jour la ma Cheikh Malick gis ci ndogu yi rek ma yanu, mu yanu noonu di sikkar, ma wokk ko, mu ne ma waa kii du sama jigéen bi Ami Jóob? Ma ne ko man la de. Ma ne ko imaam de yow Yàlla moo ñu boole, lii moom boole Yàlla dëgg la, ndax man ba ma lay sopp di la topp ci sikkar si xaw ma woon ne dinañ dem ba ki nga jébbalu sa wasi la di doon sama féete. Man su ma doonee du nekkee Baay Faal jaxasoo ak ñoom grâce à sëñ Idaali Fall la, te ni ma jàppee moo tax doon kilifa, doon doomu sëñ Modou Moustapha Fall, ndayu ci bàyyu ci ba pare yëg ñit daal, xeebul kenn, surtout maa sama jëmm ju xeebu ji. Sëñ Idaali di ma nemmeeku di ma woo téléphone, loolu dafa rëy ci man. Cheikh Malick ñuy dem ba mu takk jabar, bi mu takkee soxna si woo ma téléphone ne ma man de damay takk soxna. Ma ne ko ah, mu ne waaw, waaye est-ce que xam nga ne yow laay may njëkke bi? Ma ne ko non imaam danga may nax. Mu ne ma bilaay yow laay may njëkke, te su ma sañoon maa ngi takk soxna de, waaye su ma sañoon lépp lu may def yow yaa ci jiitu, su ma sañoon man bala maa am soxna dangay am borom kër, loolu laa bëggoon, waaye nag yow laay may njëkke. Man ko ah imaam cër bi diis na ci man de, yow de desee la tooma dara. Ñu ne deeta waay de bàyyiwul de, Cheikh Malick am doom tuddee ma ko, tuddee na ma doom, kon xam nga kooku desee la tuma dara. Keroog bi may nee Cheikh Malick ma ne ko ah lal ak lali bi de dafa metti, damaa bëgg a defar place dem waxtaan ci ak moom. Wallaahi imaam man damaa rus sax, dama faa ñëwaat ne ko xaalis bi léegi mat na pour ma taxaw ci place bi. Mu ne ma man dinaa am lu ma la dimbalee. Ma ne ko sasuma la ci dara, te su ma xamoon ne su ma ñëwee ci yow di wax ak yow dangay am somboo yëkkat di ko ci def, du ma ñëw. Cheikh Malick mu ne ma damaa fay bor bi, ndaxte yow heure su ma xewlee yaay njëkk ci sama xew, amul loo ma dul defal. Ma ne ko loolu daf maa war, ndax dangaa yëkkati cër jox ma, ñu ne déete waay nga tuddee ma doom, kon yow man desee la tooma dara. Mu ne ma lu ma la defal rek fayaguma la sax sa bor, damay kii rek, te su ma sañoon yow lépp loo taxaw rek man dinaa ci def sama ñaq daal, ndaxte dangay sonn ci sama yëf.
Ma daan ne ko xaalis bi boo ko indee tam duma ko jël. Mu ne ma waa baax na, dinaa ko indi de. Ma jaag ci buntu wareem bi, xam nga foofu laa doon teg taabul. Jaag la ñëw konte xaalis bi ba mu mat fajar teel, mu ne ko su Ami Jóob ñëwee jaay si nga joxal ma ko. Après ci kanam tuuti mu romb ma may bale noonu pour waaj ji lal, mu gaare motoom woo ma, ma ñëw, mu ne ma boole naa la ak jaag ndax jaag jox na la. Ma ne ko waa Cheikh Malick yow ku la bàyyi? Mu daal départ ak moto bi ne ma yow man li ma la yéene sax ëpp na lii. Ma ñëw jaag ne ma Cheikh Malick boole nañu, yow Cheikh Malick fonk na la de te suba teel la indi xaalis bi nag. Ma ne ko man de imam man xawma lu ma koy fayee. Ba pare baat bi benn la. Cheikh Malick ñi nga xamante ne bii dafa bokk ak ñoom turu Yàlla bi sax am nañ ko fuñ ko teg, ndax xam nga tubaab da ne le respect est réciproque, te imam kum gis respecté na la, jox na la cër, ak noo mën a toll nag ak noo mën a mel daf lay wekk jo teg la place. Dafa bëri kersa ba buy xool nit sax du la xool bu baax, loolu ñëpp ko ko seedeel. Man habitude boobu moo ma gën a neex ci moom. Ku maandu la tamit Cheikh Malick, bëriwul ay wax, nit ku calme la, nit ku baax la, du dugg lu yoonam nekkul. Moom daal dañ koy ñaanal rek turu Yàlla bi lim ci bëgg suñ borom defal ko ko, te rafet nañ ci ñot ndax daf kaa bëgg, dafa bëgg turu Yàlla bi ba pare sell na, yiw na, bëgg na boppam, ndax Seera Faal li la bëgg. Baay Faal civilisé la, civilisme lañ wax, mais sol say sagar lu ne nga def ko naan Baay Faal la. Foo fekk Cheikh Malick kurus gaañ ci loxoom, mi ngi tudd Yàlla, boo xoolee kanam gi sax xam ne jëmm ji sell la, waxut dara caaxaan. Man loolu moo ma gën a neex ci moom, ndax fi ma gisee nii jigéen laa de, xale laa, mais man kuy caaxaan baa ngay fo duma ànd ak yow. Mais Cheikh Malick boolewul dara ki wax, ku am kóllëre nag, ku am kóllëre, fonk ay soppeem, képp kuy soppeem rek Cheikh Malick fonk na la, wekk na la, teg na la. Li ma koy ñaanal daal Cheikh Malick, man moom dama am ci yéene ci moom ba mu ëpp, ñëpp ko xam. Bañ nañ ko ba bu ñuy tudd Cheikh Malick sax gis ma dañ naan ah noppi leen, jigéenam a ngi nii. Li ma ko yéene bari na, li ma yéene Cheikh Malick bari na, dama koy ñaanal rek, ndaxte moom ku ko ñaanal mu dem, ku ko ñaanalul mu dem. Ndax li gën a jafe laa la wax de, dafa am ngërëmu ay waajuram ba pare am ngërëmu sëriñam muy sëñ Idaali Fall, mu bàyyiwaat fi xalifaam bii di sëñ Moustapha Idaali, mu gërëm Cheikh Malick. Kon jëmm jooj ku ko ñaanal mu dem, ku ko ñaanalul mu dem. Dama koy ñaanal daal turu Yàlla bi comme daf koo bëgg trop, maa ngi ko ciy ñaanal fépp fu ñuy dégg tuddkatu Yàlla ñu di ko fa dégg, mu am ci teraanga gu ne nag, dund nag ba muur sama turandoo boobu mu ma tuddee, ma koy may dund ba di ko muur muy sëyi, moom mu fekke lépp, loolu laay ñaan.
Ginnaaw bi ñu seetaanee suñu témoignage, ñu wax ci yow lu am solo, ku mel ni sëñ Dame Niass, ñu ngi koy nuyu de passage, moom vraiment da ci day dugal loxoom ci lépp, moo xam ci milieu théâtre bi, moo xam ci zikar bi, moo xam ci lépp lépp luy développé Mbàkke rek moom. Cheikh Malick, ñu bu ginnaaw bu ñu jugee ci loolu noonu, ñu xamee la ci zikar, est-ce que Cheikh Malick zikar kese kese lay def wala Cheikh Malick am na ci leneen lu muy yëngu?
Waaw, jërëjëf Mass, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci question yu am solo yi. Waaw, Cheikh Malick nag maanaam yemul rek ci turu Yàlla wi. Man dama yëngatu ci turu Yàlla wi, su ma amee programme damay dem zikari ko, waaye su ma jógee ci programme bi damay dellu sama daara fa may liggéeyee. Waaw, ndax tuddkatub Yàlla wala jàngkatub xasida dafa war a am fu muy yëngatoo. Loolu c'est très important, dafa am solo trop trop, macha Allah. Kooku gis naa ne dalay gën a jàppandal li ngay def, liggéey bi, macha Allah, daf lay gën a jàppandal turu Yàlla wi ngay def. Waaw, ndax maanaam damay tudd Yàlla rek tax nga bàyyi sa liggéey tey àgg ko ci dayo war koo bàyyi, kooku daf lay sonal. Gis naa ñu bari ñoo xamante ni am nañ ci ay jafe-jafe, ndax maanaam bu fekkee ne bu ñu la woowee tey bala ñu la woowaat Yàlla xam, kooku nga bëgg a bàyyi sa liggéey, am ay soxla war koo faj, wala nga yor sa soxna, yor sa njaboot, war leen taxaw, kooku day defe naa dana indi ay jafe-jafe ci yow. Beneen bi ci des it mooy li tax nga war a mën a tudd Yàlla boole kook di liggéey, dana tax nga sàmm sa ngor, dana tax tamit nga am personnalité ci li ngay def, dana tax tamit nga gën a fonk turu Yàlla wi. Ndax amaana boo liggéeyut, mën ngaa dem ba doyadal turu Yàlla wi nga yor, ndax mën ngaa ñàkk xam li mu doon. Buñ la woowee nga dem, fuñ la woowul nga dem. Mën ngaa dem a dem ba dem foo xamante nii sax duñ la fa jox gëdd biñ la war a jox. Ndax xam nga wàccee sa bopp weesul nga dem foo xam ne woowuñu la fa. Foofu boo fa demee lu la fa dal rek yow yaa ko teg sa bopp. Kon yaakaar naa da nga war a mën a liggéey, di suturaal sa bopp. Buñ la woowee ci turu Yàlla ci programme nga dem sikari ko ci fulla, Jox la lañ la war a jox, nga ñëw dellu si waat sa liggéey. Loolu dafa am solo trop, ndax maanaam li tax liggéey bi am solo mooy tey sama vidéo bi nga xam te ni moom laay def promouvoir noonu la.
Waaw.
Ndax li tax mu am solo mooy sama vidéo bi nga xam te ni moom laay def promouvoir ci jamono ji, maa ngi ci sant suñu borom bu baax a baax, ndax turu Yàlla bi maa dem dugal ko studio, yëkkati dugal sama làmm sama poos fay. Bi ma ci noppee, ma woo ki nga xamante ni mooy sama jëwriñ, di sama xarit, di sama lépp, muy Maam Làmp. Maa ngi koy nuyu bu baax, ndax jàpp na ci liggéey bi, macha Allah. Moom it moo ma doon defal vidéo bi, macha Allah. Ma yëkkati sama wërsëg def ci li ma ci war a def yépp ba vidéo bi àgg. Te tey jii ku ko seetaan dana xam ne Cheikh Malick sonn na ci vidéo bi. Te loolu noonu yëpp sonn lu ma ci sama benn soppe. Amaana nag maa ngi sant sama soppe yi nga xam te ñëpp ñu ngi may seetaan. Ku ci mel ne Cheikh Amar, maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax, di jenn jëmm ci man moom tamit. Soxnaa bi Diop, comme ni ma ko waxee sànq rek, bàyyi magañ ñoom am na son bu ma njëkkoon a def muy santati Serigne Touba, moo yoon ci Serigne Touba. Boobu moom it xiin la woon. Ku dem ci YouTube rek boo tapé Cheikh Malick Zikrullah di nga ko fa fekk, incha Allahu rabbi. Boobu moom tamit dañ cee jàppoon bu baax. Waaw, mën naa ne defuma ci dara, waaye bii yoon nag man maa jaayante ne damay génnee sama wërsëg def ko ci turu Yàlla bi, ndax maanaam képp koo xam ni dañ lay xool sa jëmm ji di la wekk, di la wormaal, maanaam di la teg fenn fi te jëmmi turu Yàlla wi tax, kooku da ngaa war a jël saw ñaq li la Yàlla jox nga defaat ko ci turu Yàlla. Ginnaaw buñ lay xool di la wormaal ak di la jox benn cër bi, turu Yàlla moo tax. Kon yow da nga war a delloowaat njukkal turu Yàlla, defaat ko ci turu Yàlla. Loola waral may génn sama ñaq def ko ci. Te loolu noonu li ma ko may mooy fa may liggéeyee, sama bërëb liggéeykaay fa laa nekk, dafa liggéey, dafa góorgóorlu, sama ñaq ma mën koo jël defaat ko ci turu Yàlla. Kon loolu dafa am solo. Amaana tey am na ñoo xam ne dañ lay bëgg di la sopp la lool, nga dugg ci benn mbir, ñu am yéene ànd ak yow mbir mi, waaye jamono dafa soppiku. Te nit ki am ci yow cofeel, bëgg la ba pare, te suñ borom rek tax, kooku bëgg na la ba pare, kooku dara mun koo dindi. Bu fekkee ne da nga koo laaj, moo am yéene jox la te mun laa jox, amaana kersa mën naa dox sa diggante ak moom. Te nag amaana ndeysaan yàqul dara ci bëgg gim la bëgg, cofeel gim am ci yow. Kon nag li may soññu sama bopp, di ko soññ mbokk tudd sama mbokk tuddkati Yàlla yi, moo ñu gën a góorgóorluwaat ci bërëbu liggéeyukaay yi. Képp koo xamante ni am nga foo mën a yëngatoo, na nga yëngatu bu baax, boole kook turu Yàlla wi. Du wàññi dara, da koy gën a defar rek, macha Allah, waaw.
Voilà, mu wax lu am solo, ndax muy métier yëpp dafa am loo xam ne day dab doomu aadama ci biir dundam. Mën nga juddu ëpp benn métier, mais am leneen loo xam ni dab na la ci sa biir dund, nga boole ko ci, n'empêche du yàq sa métier. Donc muy message bu am solo bu mu lancé, muy képp ku xam ne rek yaa ngi yëngu ci zikar, amal foo téye aussi, ndax c'est très important aussi di xëy ci sa liggéey, bu ngoon jotee nga zikar, du la yàqal dara. Loolu c'est très important. Cheikh Malick, nga génnee fan yi benn son boo xam ni mën naa ni ñëpp ñu ngi koy béggee. Téléphone boo laal tey ji fekk fa, machine boo laal fekk ko fa, YouTube foo dem, Facebook foo dem rek, boo tapé Cheikh Malick Zikroulah fekk fa son boobu, muy son bu am solo boo xam ni Mbàkke ñëpp ñoo ngi koy kiife. Cheikh, son bi nan la dikkee ak nan nga ko préparé?
Waaw, jërëjëf Mass, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di la sant bu baax ci laaju am solo yi. Waaw, son bi moom, comme ni may waxee rek, maanaam li ma waxoon léegi sama biir wax rek, ki nga xamante ni mooy Cheikh Moustapha Fall Yaddaali, di sama sëriñ, di sama xarit, di sama lépp, féete ma ci wet goo xamante ne nii maanaam kawe na ci man lool. Ginnaaw Yàlla moom moo ma soññ ba tax ma dem def turu Yàlla wu noonu, génnee ko, clip ko ngir maanaam ñëpp mën cee jot. Waaye tamit dama ko def ngir samay soppe, comme li may wax rek, wolof dane kenn ku la bëgg rek jar na daw ba dee. Waaw, ngir ñi la bañ, ñi nga xamante ni li sa loolu normal na sax. Waaw, comme li may wax rek, wolof daf ne kenn ku la bëgg rek jar na daw ba dee ngir ñi nga xamante ne xëy na ñàkk a xam moo waral ñu xaw la noonoo. Ñooñu ñoo gën a tax man ma jóg dem defi turu Yàlla boobu noonu, ndax ñoom dañuy safoo sama jëmm ji waxtu wu nekk. Bu ma toogee ab diir dégguñu ma sax, dañ may woo téléphone: "Ah Cheikh Malick, jógal nga def dara, war ngaa dem def turu Yàlla."
War ngaa dugal nangam, war ngaa nangam. Ba fii ma waxee yow ni sax ñu ngi ci ay yeneen projet yoo xam ne incha allahu rabbi war nañ koo def mu jëm ci ay son xiin, defaat ko clip incha allahu rabbi. Te loolu yëpp Yàlla ak seen jëmm yi moo tax, ndax amaana bu doon Cheikh Malick kese mën naa am du demee noonu. Waaye saa yu ma toogee sama xel daj leen rek, daf may gën a encouragé ba ma am yéene jóg def dara. Looloo waraloon ma dugal turu Yàlla woowu noonu, def ko clip, génnee ko. Te it maa ngi ci sant mbokku taalibe yëpp. Gis naa niñ jàppee ci vidéo bi, gis naa ni mu yaatoo, niñ ko tasaaree, macha allah. Mboolem son bu mu mës a def wala vidéo rek, bii ma mujjee def ni moom gis naa ni moo ci ëpp doole. Waaw, moo ci ëpp doole, macha allah. Ndax maa ngi ciy sant tamit ku mel ne Lamp Jong, macha allah. Gars yi partagé nañ ko partout dans le monde, macha allah. Boo duggee ci compte YouTube rek da nga xam ne macha allah, waaw, yaatu na loolu daal. Kon nag maa ngi ciy sant mbokk taalibe bi yëpp, ndax comme li may wax rek, doomu aadama, comme li ñuy wax rek, nit nit mooy mbokkam, waaye nit tamit nitay garabam. Fii loo lépp loo fi mën di am rek, doomu aadama yi la ginnaaw Yàlla. Ndax boo fi xeebee nit ñi ba wooy leen teg leen à côté, mën naa am fi nga bëgg a àgg doo fa àgg. Kon lépp loo am rek ak fépp foo mën a toll ba di ko tiitaroo rek, na nga ko sant, na nga ko sante doomu aadama yi. Ndax dañuy wax ne ku santut doomu aadama doo sant Yàlla. Waaw, loolu ku santut nit rek doo sant Yàlla. Kon nag maa ngi sant doomu aadama yi nga xamante ni dañ may safoo, bëgg sama jëmm ji te Yàlla rek tax, di ma jàppale biir ak biti, ak ñi nga xamante ni dañuy ñaanal Cheikh Malick te amaana Cheikh Malick gisu leen. Man tamit maa ngi leen di ñaanal baax, sama borom defal leen ay tawféex yu yaatoo yaatu, macha allah. Waaw, sant naa ci bu baax a baax ci vidéo bi. Vidéo bi moom wax dëgg Yàlla am naa mbégte ci yi fi jaar yëpp, waaye bii moom macha allah dafa gën a yaatu, dafa gën a yaatu, waaw.
Voilà, di leen fàttali que yéen a ngi woon seen émission cant yi, te ñu ànd ceeg Cheikh Malick di seen premier numéro. Émission bi nag mi ngi tiré à sa fin comme ni ma koy waxee chaque jour. Cheikh, lan mooy sa mot de la fin ci biir émission bi?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant samay ñaari waajur, ñoom ñi nga xamante ni dañ ma taxaw ci biir ak biti, taxaw ma ci ni ay waajur war a taxawoo ay doomam. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Teg nañ ma ci yoon, yar nañ ma, xamal nañ ma lu baax, macha allah. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal nag ñu yàgg fi te wér lool, ñu dund ba fekkee sama njariñ. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant sama soxna tamit muy Ndeye Khady Samb. Waaw, nekk kenn ci man wax dëgg Yàlla, macha allah. Ndax fu ma mënti àgg rek ak fu ma mënti toll rek, moom it dugal na ci loxoom, macha allah. Ndax jigéen ju baax dafa am solo ci góor Yàlla, te suñ borom baaxal na ko, macha allah. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di siyaar sama tout tànk yi nekk ci kër ga ñoom ñëpp. Waaw, waaye tamit maa ngi nuyu sama sëriñ suñu saafal yi daal, di ko santaat bu baax, di ko joxaat wàccuwaayam, di gën a yeesalaat sunu njébbal ci moom, di gën a yeesalaat tamit sunu cofeel ci moom, di ko ñaanal li mu taaw muy liggéeyu sëñ Daali Fall bi, Yàlla bu mu laal suuf, lépp lu mu ci bëgg rek Yàlla na ci am lu kawe njortam ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lam. Di ko ñaanal njaboot gi yëpp nag ak soppeek ñëpp rek, ak mboolem ku nekk ci kër sëñ Daali Fall rek te am yéene liggéeyal sëñ Daali rek, maa ngi la koy ñaanal bu baax, sama borom defal la tawféex. Bu ma limee nag xam naa damay juum, waaye maa ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi safoo Cheikh Malick, di ko ñaanal, moo xam nga di ko bégee te xaw ma sa jëmm ji, maa ngi lay nuyu te di la jox sama loxo, di la jox sa wàccuwaay, di sàkku tamit ngeen ñaanal seen rak, ngeen ñaanal seen mag, ngeen ñaanal seen xarit, ndax ñun kat amuñu benn bëgg-bëgg bu dul turu Yàlla wi. Te it fas yéene nañ ci fu ci nit di àgg rek ci kàttanu suñu borom ñu àgg ci, ñu àgg fa. Fas yéene nañ fu ci nit di àgg rek ci lu baax rek ñun tamit ñu àgg fa. Yéene jooju moom wax dëgg Yàlla am fees na dell ci suñu biir xol. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne wax dëgg Yàlla am nañ mbégte bu baax. Ginnaaw loolu nag xam naa fi may tëjee sama kàddu mooy di leen sant yéen waa Étoile Vision. Étoile Vision moom Yàlla def mu nekk sama site, macha allah, dama leen a bëggal sama bopp. Ginnaaw bi ñu bokkee Mbàkke, ñu bokk nekk ay benn génération, da ngeen a am yéene ci sama jëmm ji lool, te gis naa ni ngeen ci doxee depuis fan yi yëpp, yéen a ngi dem ak a ñëw ngir lépp émission bi jaar yoon, te dara waralu ko Lu dul am cofeel ci sama jëmm ji. Maa ngi ñaan nag Étoile Vision bi, yàlla na ko suñu borom def mu dem ba nekk télé bu mag a mag a mag a mag ba àdduna bi yëpp di ko suivre. Yàlla nag am na ko, mën na ko, te yàlla na ko def ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke turu yàlla wi ñu tudd. Yéene naa leen ko, maa ngi leen ko ñaanal, yàlla na ko sama borom def ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Voilà, kon c'était seen benn émission bi ñuy wax cant bi, mu nekkoon seen premier numéro rek. Tey ñu àndal ak Cheikh Malick ci Étoile Vision TV. Voilà, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama cadreur bi Pablo, vraiment sama réalisateur, ndax lu fi rafet rek ginnaaw yàlla moom la quoi. Voilà, kon nag dañ koy tëjee ak clip bi nga xam ni moom la Cheikh Malick mujjee def, moom lañ koy tëjee. Di leen joxaat rendez-vous nag dans 15 jours. Di wax, di profiter à l'occasion di leen wax ni képp ku bëgg a participer ci émission bi rek, mën nga woote ci numéro yi nekk ci suufu écran bi. Voilà, bon, ñu dalal la, toog waxtaan ak yow comme ni nga ko defee ak Cheikh Malick. Donc je vous donne rendez-vous dans 15 jours ci seen beneen numéro cant yi.
La ilaha illallah.
Salaamaaleykum waa télé Étoile Vision TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Ndeye Codou Gaye. Yéen a ngi ñu fekk si ci biir restaurant Yaa Awa. Restaurant bi nag ñu ngi ko tuddee suñu yaay ju sell jooju nag, bëgguñu, macha Allah, bëgguñu lu dul liggéey pour teral ko ëllëg. Fii ci biir restaurant bi nag dañ fiy nekk 7 heures du matin la ñuy ubbi, dañ fiy nekk tamit ba ay 2 heures du matin. Dañuy defar tamit, dañuy jaay ndékki, ay ndékki yu am solo, ndékki yu am doole. Aussi dañuy jaay tamit añ, dañuy def ay plat sénégalais, ay plat yu baax dañ koy defar. Reer aussi dañ koy defar. Yor nañ tamit dibiterie, dañuy defar ay méchoui, ay musalak, ay sandwich, ginaar, brochette, am na lépp daal. Même sucré aussi dañ koy jaay. Dañuy def ay caakri, di defar ay ngalax, di defar ay laax, yooyu yëpp dañ koy defar. Restaurant bi dañuy def livraison à domicile, ndax dañuy yor benn Jakarta cak-cak. Daanaka chaque jour sax dañuy am ay commandes yoo xam ne si nii day dem Touba, yii di dem Mbacké. Dañuy def livraison à domicile. Léegi adresse bi, restaurant bi, bu fekkente ni Mbacké nga jóge, soo jugee Mbacké, soo ñëwee ci côté station Oryx bi la nekkee. Boo ko passé tuuti à droite la lay nekkee, nekk en face lavage pro bi moom lañ jàkkaar lool. Su fekkee aussi tamit da nga jóge Touba wala côté Iliport nii ci ginnaaw, soo génnee tamit mi ngi la féete à gauche, foofu la nekkee, jàkkaarloog tamit benn lavage pro. Léegi numéro bi nga ñu mën a contacter pour jot ñu: 77 029 13 60. Ma bamtuwaat ko: 77 029 13 60 wala 78 109 22 36, 78 109 22 36. Numéro yooyu boo ñu ci woowee di nga ñu jot, ñu defal la sa commande ci ni nga ko bëggee.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ilaha illallah, Allah la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Amdi Fall Seex Musa Fall, Amdi Fall yaa mat borom buuri bu ñi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Amdi Fall Seex Musaa, Cheikh Modou Moussa mat borom Allah la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Ndimbaloo Fall yërmande Fall doole biir Fall ak bite Allah la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Addi Cheikh Mouhamadou Yadaly Fall, Cheikh Mouhamadou Yadaly Fall, yàlla na yàlla yokk leeram, taasu ci barkeem, di ñaanal Cheikh Moussa Fall Yadaly mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njaboot gi, barke maam Cheikh Fall, amin.